Ñëwaatu wéy ci dars bi nga xam ni daan nañ ko fi taxawal ab diir, muy sharhu Muwatta lil imaam Malik Ibnu Anas radiyallahu taala anhu. Ñu jeexaloon ci ay bunt lu mel ni baabu wuquuti salaa ak kitaabu tahaara. Sunu borom dimbali woon nañu ba jàngoon nañu ko, sharxa woon ko it shara woo xam ni sharax wu yaatu la. Ba tey ñu war a continuer ci buntu ba ñu mujjee woon a tàmbali, te mooy buntu bu ay bi aju ci wàllu julli. Mu doon buntu boo xam ni buntu bu yaatu la ci Muwatta, bal dafa bokk ci buntu yi ci gën a yaatu. Ni ñu ko xamee woon it te ñu yàgg koo wax, Muwatta téere la boo xam ni manees na ne mooy baayu madhab bi, mooy baayu madhab al imaam Malik Ibnu Anas, ndax mooy téere bi mu taalifal boppam, taalif ko it ànd ak téere bi di ko segg, di ko càmbar, di ci wàññi, di ci dolli, ba téere bi mujje toll nii mu toll. Loolu waral na riwaayaati Muwatta yi bari lool, waaye riwaaya ba ca gën a siiw doon riwaayatu Yaxya Ibnu Yaxya Laysi al Andalusi. Mu doon riwaaya bi nga xam ni manees na ni mooy riwaaya bi ci ëpp ay shuruux, ëpp ay xadamaat yoo xam ni boroom xam-xam yi xidmaal nañu ko. Kon Muwatta mooy baayu mazhabu Malik. Li nga xam ni mooy al masailu al usuliya aw al masailu al asasiya ci madhab bi, Malik ci téereem bi la ko def.